Nguur gi dafa mel ni dara amatu ci. Loolu nag ki ko xamle mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Moom nag moom la ñu jagleel jëwriñ bi nga xam ne lépp luy budget moom moo koy saytu. Waaye moom daal mu gis ne situation Sénégal ci wàllu koppar doy na waar. Abdoulaye Daouda Diallo nag xamle loolu ci micro suñuy naataango RFM, ñu déglu ko.
Finance Sénégal mënoo wax chiffre, waaye président Abdoulaye Wade sortant waxoon na ko fi moom si boppam, waxoon na que su demee dafa ragal ne que mun nañ bañ fay salaire yi. Alhamdulilah, xam naa du ñu yegg foofu, waaye fu ñu toll ni moom yëf yi xaw na doy waar, xaw na doy waar, waaw, parce que am na urgence yu bëri, am na genn wala askan bi bu sonn parce que amatuñu lu ñu lekk, amatuñu dara. Loolu priorité la. Am na beneen priorité moo di campagne agricole bi. Xam nga léegi nawet bi ñëw, loolu tamit il faut ñu góorgóorlu si, sans compter maintenant yeneen dépenses yi ñu fi fekk yi nga xam ne ay prioritaire la, muy courant bi, muy gaz bi ak lu dem si, en tout cas énergie en général. Yooyu yëpp situation yi nga xam ne dañu ko war a toppatoo.